Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Mbégte la ñuy daal di am di leen dalal à chaque fois ci seen site Public SN TV. Daanaka nag tey ab rek naqar lañ leen daal di andil, gannaaw nag li di communauté mouride bi ñu nekk rek en deuil, faatu ki li nga xam ne nii moo di Sëriñ Amdi Moustapha Mbenda Fall, nekk xalifa général de la famille de Cheikh Ibrahima Fall, nekk nag xalifa général des Baye Fall. Tey jile nekk mercredi 12 février 2025, daal dinay rek dëddu, bàyyi nag ca ginnaawam li nga xam ne ni moo di rek ab héritage bu riche riche, gannaaw nag ci jàngale ci biir langue li nga xam ne ni moo di rek Baye Fall yi, ca na nga xam ne ni ñoom la ñu continuer di gëm ak it li nga xam ne ni ñu continuer di tarbiyu yooni murit. Moom mi li nga xam ne ni nag daanaka nekkoon rek xalif ba nga xam ne ni bëri na ci ñi nga xam ne ni daal dinañ ko woon bëgg, daal dinay rek nelaw ci bés bile. Ci noonu rek ñu koy daal di ñaanal, daanaka fa mu jëm mooy gënal ko fa mu jógee, te it Yàlla tas ñu ci li nga xam ne nii rek moo di barkeem, moom mi nga xam ne nii moo di Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général di Baye Fall, nekk nag ko xam ne nii ay njàngaleem dana rek continuer di woy ci xew mi, gannaaw nag ba mu yëngatoo ci ay rek lutte yu bare bari. Tey jile daal dinay rek gëmm ba faw, moom mi le nga xam ne moo fi rek taxawaloon ñi li di Baye Fall yi, taxaw téye seen kàddu, wante it yox seen baat ci bépp mbir ba nga xam ne mu ngi am foofee ca Touba Mbacké. Di ko ñaanal bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen sujet. Jaa ngeen jëf mbokk yi.